Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 13 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru janvier ci atum 2023. 13 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àjjuma ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla may buurub Jibril ak Mikail tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, a'uudu bika min xarri nnaari wa min adaabil qabr. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, a'uudu bika min xarri nnaari wa min adaabil qabr. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na góor guy sol colk ak jigéen ak jigéen juy sol colk ak góor. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. An Abi Hurayra radiallahu anhu qaal: laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam arrajula yalbasu libsata almar'ati wal mar'ata talbasu libsata rajuli. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 6h14, muy 6 waxtu yu tegal 14 simili. Tisbaar 13h39, muy benn waxtu bu tegal 39 simili. Tàkkusaan 16h39, muy 4 waxtu yu tegal 39 simili. Timis 18h56, muy 6 waxtu yu tegal 56 simili. Gee 20h07, muy 8 waxtu yu tegal 7 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee soxwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h27, di 7 waxtu yu tegal 27 simili, di so 18h52, 6 waxtu yu tegal 52 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.